Mu fi mu jàppoon mu bàyyi ko nooju ko.
Noojo ko.
Dafa bàyyi fi mu jàppoon gauche bi. Da ko bàyyi après, xam nga nii la def, da ko ëmb nii mu nooju ko. Da ko nooju Yékini boobu kat appi na.
Karabi na.
Dafa nooju rek tourné parce que xam na ne daanu na.
Arbitre bi di bëre leen.
Parce que bi mu koy dóor, bi mu koy dóor, bi mu koy dóor, Yékini boobu loxo bi eggul ci ngemb bi. Léegi da ko dóor, xam nga ku su la dalee ci kanam da ko uppercut bëm ba Balla ba Yékini sëgg, boobu loxo bi wàcc na. Boobu après nag ci la bàyyi loxo bi mu ak doole, ci la ko nooju, da ko bëb, da ko xëccaale. Yékini kii quatre appuis boog loxo yi mbàcc na boobu noonu, uppercut moo ko kii. Mais loolu chute la woon parce que quatre appuis la def.
Ok.
Kat appel woon.
Quatre appuis la def.
Arbitre nawaat leen nii, père.
Arbitre bi newaat leen nii. Boo man maa ngi jàng Balla Gaye dem si yàlla si mag pa turandoom.
Père Balla Ndour.
Ndeysaan.
Bi arbitre bi newaat nii, Balla Gaye dafa bañ sax. Dans un dafa jëkk ni nii, arbitre ni ko bëri leen. Mu daal nii ba mu yàgg mu gis ni Yékini ngi ñëw. Mu xam su ko fekkee te arbitre bi sulewaat na, day ñàkk. Mu taxawalaat dëggalaat boppam. Tax boobu tam mi ngi àndoole, am na confrère, am na coffre, am na lépp te mi ngi ci biir combat bi.
Laa dëgg la.
Foofu la Balla taxawaat nag, ñu daal dawaat def contact. Yékini nag foofu dafa récupéré wul.
Waaw.
Deuxième souffle am génnul. Boo xoolee bi ko Balla Gaye daana pare, bi mu jógee mi ngi naan combat boobu daal li ci laxasu bari na. Yékini ba bi muy daanu nekkul ci combat bi.
Waaw boobu. Waaw.
Bu fekkee dëgg da nga bëgg a dégg.
Xel bee fatu.
Way, parce que bi mu jógee dafa man ni dafa sonn sonn ku daw 100 et quelques kilomètres lay nurool.
Xel bee fatu woon.
Balla Gaye daw du ko yëkkati, Balla Gaye mag ma daw ñëw ba wax ko.
Ndeysaan.
Waaw.
Loolu nag mën naa nangu ni mystique la.
Waaw waaw.
Dëgg la.
Loolu moom mën naa nangu ni mystique la.
Waaw.
Ba mu dawee pour yëkkati ko, yëkkati Balla Gaye bi mu ko daanee,
Bi mu ko bëggee. Waaw.
Da ko bëggoon yëkkati, waaw.
Yékini tëdd, Balla Gaye daa daw di ko yëkkati, Balla Gaye un
Moo daw bu ma waaw.
Waaw, si si.
turandoom moo daw ba max ko.
Bu ko yëkkati.
Ñu ko bu ko laal, bàyyi ko, daal di koy jël yóbbu ko. Loolu nag mën naa xam ni leneen la. Loolu bokkul ak làmb ndax c'est anti sportif.
Waaw, non.
Loolu moom du cadre sport.
Waaw, si si.
Nit ki soo ko daanee après le combat war nga ko mën a daw yëkkati ko.
Non, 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 non. Da nga ko war a yëkkati.
Mais nag père, yow xam nga ni ci làmb dañ naan mbër bu mag boo ko daanee dañ naan bu ko yëkkati.
Waa kay moo tax bla non nit daan na mbër démb rek di kii yexe bi mu daanee kay da ko yëkkati.
Boo waaw, mais yaxe mooy mag, mais dañ la ne mbër bu mag si làmb boo ko daanee dañ la naan bu ko may loxo mu jóg,
Waaw.
Won ko ginnaaw.
Voilà, Balla Gaye 1 nag loolu la xam te Balla Gaye bii sportif la.
wan ko ginnaaw. Waaw waaw, xam xaaw xam ko.
Waaw, si si si, waaw.
Daan naa ko rek dama koy yëkkati en tant que sportif. Kee nag la mu gis mooy kii mag la, kii ndaw la. Li ngeen wax ni tey laa xam sax signification bi. Ah, moo tax gis nga ku boo nee xam naa làmb wala xam naa lépp, tu te trompes.
Mbër bu ndaw boo daanee mbër bu mag dañ la naan bu ko yëkkati. Bu dee mbër bu mag nag mën nga daan mbër bu ndaw sa yëkkati ko, encouragé ko na ko booy góorgóorlu ma nga, mais mbër bu mag nga daan ko may ko loxo dootoo ko dolli de.
Très bien. Ah mais il faut dire les choses telles qu'elles sont nag.
Waaw waaw,
Man sama dëgg rek laay wax. 69 ba léegi maa ngi ci làmb ci.
bu jógee nag mën nga ko akolaat, mais bu tëddee moom bu ko yëkkati.
Bu jógee ba pare, waaw, très bien. Loolu la Balla Gaye Ndour def, daa daw ba ma ko 100 mètres yu bëri la def.
Waaw,
Laata Yékini di jóg, bi ko Balla Gaye di wax bu ko yëkkati, 100 mètres la def, daw ba max ko.
xam na la tax mu bu max ko de.
Newu fa sax, da ko ba max. Bàyyi Yékini, Yékini jógal boppam.
Ay mag lañu.
Waaw.
Dafa toog sax naan mu la ni kii tey jii, même s'il est prêt physiquement, deuxième souffle am duggagul.
Ça c'est vrai.
Balla Gaye nag bi muy ñëw ci géew bi bàyyi na deuxième souffle ba ca cimikaay la.
Dëgg la.
Échauffement bu baax la def. Mais Yékini du début jusqu'à la fin, du début au milieu jusqu'à la fin, baaxul.
Waaw, dafa parax paraxoo lépp.
Waxuma sax ci jour bi, ca communication ba, ca face à face ba, ca jour tous ma baaxul. La mu bëre lépp dara baaxu ci. Mën na nekk nag cycle bu jeex, ni ngeen ko waxee, buy jeex dara du baax.
Mu jeex dara du baax.
Parce que da ngay gis un technicien, un bon footballeur, mais day ñëw ci jouru match bi, bu tiitee technique ba day dem, doole ja day dem, ba ci mbër yi.
Waaw. Waaw.
Benn grand arbitre tey ci plateau laa ne, du ma tudd turam, mais nee na ma am na mbër yoo xam suñu leen di làmb, ay champion, suñu leen di xool présentation
Waaw.
Di làmb seen
dañuy lox. Tuddal na ma, mais loolu du lu ma koy tudd ndax
Lu leer nga wax.
waaw
Lu leer.
loolu
Waaw,
waaw jarul tudd.
julli
si si.
Waaw
sax am na julli bu ñuy biral ak bu ñuy yelu.
Waaw, si si.
waaw.
Tisbaar da nga koy ndax ndànk, tàkkusaan ndànk, timis ak gée nga yëkkati si kaw. Kon booba lu tax mu mën a koo wax, c'était en douce, ñun rek la woon. Kon man su ma toogee ci plateau bi du ma ko wax, mais nee na ma ñaari mbër rek laa fi gis ni à chaque fois bu ñu leen di xool dañuy blindé, duñ sax yëngatu, dañuy mel nii.
Ndeysaan.
Mais ñu si bëree ngi fi ñu doon woowee champion, nee na bu ñu desul lu gaa yi génn géew bi ñu bale ko ba mu set, ñun ak ñoom rek, nee na bu ñu leen di xool duñ mën taxaw.
Bilaay.
Ndeysaan.
Kon fit beneen affaire la.
Waaw.
Di nga am doole ñëw ba ca géew ba ñàkk doole.
Waaw.
Balla Gaye daan Yékini dugg ci histoire làmb.
Ah way, dugg ci histoire làmb kay, histoire boo xam ne kay, waaw, 13 ans ci ren yaa ngi koy defal ni mémorial.
Def lu kenn mësul def, lu kenn mësul def. Daan Yékini. Waaw
Ah, spécial Balla Gaye.
waaw
Ah, su fekkoon tey def fa jaloore doo ko ko defal.
Doo ko defal, ça c'est vrai de.
Et puis lii du pour moom, ñoom ñaar ñëpp la, ñoom ñaar
waaw.
Ñoom ñaar ñëpp la, si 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 si.
ñëpp am mérite. Mais combat ba la fa am koroog Balla Gaye ko fa def, ndax moo ñëw fa koo xam ni intouchable la, koo xam kenn mësu ko daan, nga ñëw ni daan ko ak la manière.
Dëgg la.
Kon Balla Gaye mooy ki nga xam ne koroog après làmb ja moo nekk star bi, ndax depuis ce jour là lañ ko commencé wooye le roi.
Roi.
Voilà, kon nag roi Balla Gaye boobu moom Benn inconvénient rek la am. Mooy durewul.
Diirewul.
Un an dafa jël Tapha Tine daan ko rek dem dal ci ko Bombardier. Yooyu yëpp tamit ci xam nga làmb pyramide la. Boo yéegee ba ci kaw, yéeg bi yomb na, mais toog fa pente la.
Waaw, au sommet moo jafe.
Yaa nga ca cet ba.
Waaw.
Am bu doo plat woon nii sax nga am foo toog, mais pointu la def nii.
Waaw. Waaw, si.
Pour yow lu ko yàqal après?
Ah, choix yi, xoolal Modou Lo tey. Ah, dañuy wax de. Ah, xoolal Modou Lo tey. Combat bi gën a logique actuellement mooy Modou Lo Tapha Tine.
Mais da ko déjoué.
Ah, xaw ma da ko déjoué.
Ah, déjoué na ko benn ñaar yoon.
Xaw ma da ko déjoué, yaa ko wax.
Ah, bëri na ak Siteu.
Kon da nga jàpp ne Balla choix, question de choix moo taxoon.
Ah, c'est sûr.
Mais ça c'est vrai parce que man biñ ne dafay bëre kii Bombardier, man ànduma ci woon.
C'est sûr.
Man werante naa ko.
Te moo ko tànn.
Te man xaw ma Balla Gaye, xaw ma kenn, mais comme que fans la, dama waxoon ne Bombardier kii la, briseur de kii la, de rêve la.
Moo ko tànn. Boo xasee ba nekk roi des arènes, xool ko ci Modou Lo rek.
Waaye
Moo ni jox leen ma Ama Baldé. Ñu ko lu tax mu ne maa waxoon ni bu su ma nekkee roi des arènes dama leen di may chance.
waaw, bien sûr.
Waxin la. Ñu pare mën a Modou Lo kii Boy Niang, ñu pare mën a Siteu. Léegi del xool di nga Ada Fass ak Boy Liss Ndiago, bindal li ma la wax ne ku ci daan am nga mille chance pour bëri ak Balla ak Modou Lo.
Ah, am na ku ko waxoon de.
Man maa la ko wax. Te xam nga loolu du yoon. Liss fi ne pour mu dem bëri ji roi des arènes, bu daanee Ada Fass tey jii di warul tax mu dem jëli mu kii Modou Lo di ko jël.
Non, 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 non,
Ada Fass noonu day am nag.
Ah, bu daan, ah, bu daan ko ñoom ñaar ku si daan am nga chance mille, am nga mille chance, moom choix bi may na chance.
Waaw, kon nag wax naa ko sànq, nee naa ni ñambi reenu ñambi la woon bu njëkk, waaye léegi reenu million la.
Reenu million la, wallaay dëgg la.
Te ñooñu mënuñu daan Modou Lo. Longévité bii muy am nag loolu moo ko indi, dafay def son choix en tant que roi des arènes.
Mais père, loolu yàqul làmb.
Day tànn, te Balla Gaye da doon tànn, mais fa mu gën a dijjee la doon jël.
Mais père, loolu yàqul làmb.
La doon jël.
Yàqu ko.
Mais loolu aussi nekk doon aussi gëm-gëmu Balla Gaye, fitam, sañ-sañam ak jàpp ne ku ne ci kanam, jàpp ku ne ci kanam moo la mën.
Waaw, ci cadre boobu la ko ñàkkee di, cadre boobu la ko ñàkkee di.
Mais man peut-être reproche bi may def mooy fi ma jàppoon ne loolu xawoon manqué mooy entraînement. Mooy maanaam Balla lim nekkee jamono ji mooy maanaam assidu si entraînement, respecté entraînement chaque jour guddeeg bëccëg. Est-ce que nekkoon ne loolu la manqué woon jamono jooju? Daan Yékini rek di xayaaru tëdd na tëdd.
Mu bi ko bi waaw, bi ko Bombardier daan rek loolu la ko wax, dama nga entraîné la ko wax.
Waaw.
Nee naa la boo ko delloo si waat ci la promettre ay fansam ni dinaa nekk roi, ci la nekk ni
Ñëw ba nekk empereur.
bu nekk am premier empereur, bëgg nag boole cumuler les deux, empereur, roi des arènes, lu fi musul am.
De l'arène.
Ndax dina am point d'interrogation, on verra.
Waaw, point d'interrogation, waaw.
Mais ce qui est sûr et certain mooy kii nee na léegi ndax loolu yàqul làmb. Tey Ada Fass, Liss ku ci daan tey Modou Lo daan ni jox leen ma ko. Ndax la booba làmb lay doon yoo xam ne ni làmb business lay doon. Dana bëri mbooloo, cachet ñoom ñaar ñëpp dana am cachet, soit Ada Fass, soit Liss Ndiago. Modou Lo tam dana ci gis boppam, te ñooñu mënuñu ko yëngal. Waaye li tax baax na ci làmb wala baaxul ci làmb, baax na ci làmb, lépp loo gis à son temps. Dafa am yoo xamante ni c'est archaïque, dafa yàgg.
Waaw, c'est.
Modou Lo, Balla Gaye, bien vrai que ni xaw na nekkaat troisième fois, mais dafa yàgg. Il faut que 109 bi ci suuf, il faut ñu jóg. Seen développement nag wala seen croissance, xam nga noo ko mën a tuddee, dafa gaaw, dafa précoce trop.
Waaw.
Parce que Liss Ndiago ak Lac Rose sax teel na. Mais Lac Rose bu ko jëlee, parce que réalité yi ne ci kanamam, làmb mooy doxee noonu. Li la Liss mën a may cachet boobu, boo doon xaar sa morom moom Lac Rose, kan mooy morom? Mooy Mame Balla bii daan,
Waaw.
Waaw, bien sûr, waaw, si.
ñoo ñooy moromam. Su ko doon xaar tey la ko Liss lañ ko fay ci Liss Ndiago du ko am foofu. Mais mu dem xam ne réalité làmb yi lii la, mu dem jël ko ak un bon cachet.
Si.
Bien vrai que ne ñàkk na ko, mais nag li ma wax rek, on ne peut pas vouloir quelque chose son contraire.
Waaw.
Jël nga ko, xaalis tax ngeen boole ko, préparer ko physiquement, mat côté yëpp, boo ñàkk doo ko ñàkk.
Waaw.
Mais nag quant à Liss ak Ada, final bu nganda nganda ngeen doon boo xam ne nii Modou Lo ñoom lay xaar, man maa la ko wax. Te Modou Lo, Tapha Tine mooy làmb ji actuellement.
Ku ci daan.
Ok.
Ndeysaan. Paul, yaakaar naa ne affaire yi neex na de.
Ah, man moom tey damaa kontaan.
Ah?
Xam nga père moom dafa nekk koo xam dafa yàgg ci làmb.
Waaw. Ndeysaan.
Soo demee ba ne 1969.
69 diggante Maam Gorgui Ndiaye ak Mohamed Ndiaye Robert, fii HLM nekk booba ay kër la, foofu laa juddoo. Man sama maam ji nga batterie bii xale yi di tëgg di la ñoom famille passé, ñoom Assane Ousseynou, seen papa sama maam moo ko jox léegi. Seen papa moo mag tuuti, ñoom samay doom lañu.
Ndeysaan.
69 boobu boo gisee maanaam ci rajo ba léegi sama dama daan dugg gratuitement. Sama maam bi jur suma yaay mu doon tëgg làmb ji, il habitait à Grand Dakar, man ma dëkk foofu marché HLM ne foofu la ñuy wax Nimzaat, fa laa juddoo. Dama daan ñëm kër gi gàddu sabar yi ñëw, attanuma sabar, aw ma dara. À l'époque je n'avais que 9 ans. Su ma ñëwee ma day lem yërëm jox ma rek ma toog ni rek, noonu rek laa ci mënoon.
Nga toog te téye yére bi.
Te laa doon seetaan làmb ba tey jii, ba actuellement ba 1980 la génn àdduna. Ma commencé gàddu sabar di tëgg, man ak Ipo ak Ñoxo Baay ak Ibrahima Mbaye manager ñoo nekkoon seen xale, ak Mbaye Guèye petit la.
Dëgg la.
May tëgg di tëgg di tëgg di tëgg ba sama maam gaañu ba mu yàgg man bëggatuma toog, parce que man gisuma woon ni man je suis griot de sama septième arrière grand-père griot la, mais man gisuma ne war naa mën a nekk tëggkat, bëgguma ko woon daal en quelque sorte. Ci laa def benn révolte, daal di bàyyi tëgg sabar, daal di quitté sax ci làmb ji pour mën a bàyyi noonu.
Sama ndijaay moom doomam moo ko yoroon. Bi ma defee benn révolte ba bàyyi ba yëpp dal ba ma dellusiwaat nag laa nekk microcentral nag en 2008. 2008 ak léegi ñaata at la?
Yàgg na.
Yàgg na de.
Presque 17 ans.
17 ans, waaw.
Mine de rien.
17 ans.
Au temps de la vache maigre, sëñ Modou Niang indi làmb.